Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte dellusiwaat fii ci diwaanu Bargny. Bargny bu ñu ko waxee, boo leen ñëwee ba ci deuxième arrêt Sénélec bi, ancien Sénélec bi rek, xel day demaat ci jëmm ju baax di Thierno Chérif Sow, borom xam-xam, borom taxawu askan wi. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ni xaw nañ koo gëj a gis tam, mu nekkoon ci ay yitte ni ki itam ci liggéey tabarkàlla. Ñu di ko sant bu baax, duñ ci sore, dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Bu ko defee rek ñu ñëwaat tam ci liggéey bi le. Thierno Chérif Sow, borom taxawu askan wi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamad Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu sa technicien yi, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ñi ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Thierno Chérif Sow, ñu di la sant, borom taxawu askan wi. Taxawu askan wi day baaxaat tam ñu jaarat wax waxaat du bëri wax. Taxawu askan wi, ñu bëri parfois da ngay dégg buñ ma wooyee di la laajte, léeg-léeg buñ la jotulee dañ naan ma borom taxawu askan wi. Taxawu askan wi dafa am ñi nga xam ne amaana tey ñu ngi lay soog a dégg, loolu leen di wax taxawu askan wi, lu ko waral?
Waa taxawu askan wi, yow mi bokk nga ci ñi ma ko tuddee ci jamonoy Soppi FM ak ñeneen ak ñeneen, mais clients yi tamit bokk nañ ci nit ñi ma ko tuddee, ndax li may laaj nit ñi ak néew gi mu néew moo tax ñu dem ba tuddee ma de yow de yaay taxawu askan wi, mooy duma leen laaj lu bari loo xamante ne daf leen di sonal. Loolu moo tax ñu dem ba duppee ma Thierno Chérif Sow borom taxawu askan bi, ñeneen ñi duppee ma Thierno Chérif Sow borom butéel bi, waaw.
Borom butéel bi muy beneen tur bi nga xam ni macha allah, xam naa ne bu ñu gënee xóot ci jotaay bi dañ ci gën a yaatal tabarkàlla, muy butéel bi nga xam ne daj na àddina. Thierno Chérif, mu mel ni dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni rek jamono jo nga xam ne dañoo toog lu yàgg, ñu ci bari déggatuñ la ci lu bari ci génni, ndax lu ci bari man xam naa lu bari su ma la wooyee da nga nekk ci àll bi, léeg-léeg sax jot la du yomb. Thierno, absence bi nga xam ni gëj nga ko wax ak askan wi en tant que taxawu askan bi, lan moo ko waral?
Waa, dama doon defaraat yu bari, rawatina wàllu garab gi, ndax bu ma daan liggéey garabu néew kàttan dama ko daan def ay butéel, mu daan am ay jafe-jafe pour dem, ma doon xool solution bu ma ko remplacer ba jéem ko def mu nekk sunguf, te da daan manqué. Manqué googu nag moo taxoon ma absenté, nekkoon ci àll bi di wër yooyu ak butéel bu ndaw bi nga xam ne dama ko daan defaral góor ñi, léegi ma wàññi ko di ko def sunguf ngir dem bi mën a yomb ci ñoom, ak yu bëri yoo xamante ne dama ko doon defaraat, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne doon na sonal doomu aadama yi.
Thierno, li ma jaaxal bu ñu nee pël, macha allah, ñu bëri xam nañ ci wàllu xam-xam, ci wàllu sunguf, moo xam sax ci bu nekkee ci beneen wàll bi, ci wàllu li nga xamante ni wàllum xëy na ñaan yàlla bu ñu koy wax, ñoom lu ci bëri bëri dañuy liggéey ci côté sunguf, mais dañu gis tamit ci wàllu néew kattan dañ ciy dem directement, ndax tey jotaay bi dafa nar a yaatu. Ñu ci bëri bëri sunguf bi parfois dañuy gis seen point fort yéen en tant que pël, sunguf daf ci am solo. Lan la cosaan bi la, wala dafa dem ba jamono goo xamante ni da ngeen xam ne rek sunguf bi rek mooy affaire bi?
Waa, cosaan bi la, ndax ñun moom ku képp ku ne pël xam nga ne jat ak fas ci la bokk, waaye sunguf ak reen tamit dañu ko xam te dañu ko maîtriser. Te comme néew kàttan bi nga wax, nga xam ne dafa sonal doomu aadama yi, ñun dañ koy liggéey ci wàllu alxuraan, dañ koy liggéey ci wàllu gàncax muy ay reen ak yooyu di ko togg mu nekk ndox, waaye dañ koy liggéey ci wàllu sunguf. Comme que nag sunguf moo gën a yomb di déplacé wu, moo tax léegi ñu wàññi ko def ko sunguf soo xamante ni nit ki daf koy jël mu mën a tàqale ko tawatam ba mu wér péng te dootul am benn jafe-jafe. Mais nag du nekk benn sunguf, ay sunguf yu bari la nga di ko boole di ko dajale, nga composé ko ba mu nekk benn sunguf. Bu boobaa mu mën a jàppale doomu aadama, mën ko génneel ci bépp tawatam bu mu amee.
Thierno, gisoon nañ butéel bi mu lëmbe jamono, ñu toogaat diir bu yàgg, tey ñu toogaat ak yow ngi indil ñu sunguf. Bouteille bi, lan moo waral li ni mel nga jékki-jékki remplacer ko ne damay indi li nga xam ne moo di sunguf bi place am? Butéel bu ndaw bi tamit gisoon nañ ko ci wàllu néew kattan ci góor ñi nga xam dañuy gaaw a yëg seen bopp, maanaam ñàkk kattan, ñàkk kattan complètement la ñuy wax. Mais ñu gis la nga indiwaat bu ndaw sunguf goo xam ne da nga ne kii butéel bu ndaw ba la fa nekkoon dosage bi laa defaat ci bu ndaw bi. Lan moo waral carrément wute boobu nga génne butéel yi teg fële indi sunguf si?
Waa, xam li waral wuute googu, GP yu bëri, sama client yi nekk Espagne, Italie ak France, GP yu bëri du ñu mën a yóbbu ndox. Léegi moo waral ma changé sunguf. Mais bi ma demee ba xam nag, xam naa ne sunguf si ma defar ko mu nekk sunguf moo ëpp doole 10 yoon mu nekk ndox.
Moo waral ma soppi ko léegi def ko sunguf. Nga xam ne traitement bi li mu daan diiree ay 2 semaine, léegi une semaine kese lay diire, nit ki daal di wér péng. Mooy butéel bu mag bi. Léegi bu dee butéel bu ndaw bi, dose bi ma defoon ci butéel bu ndaw bi dama ko dolli ba mu gën a bari, ma def ko mu nekk sunguf soo xam ne nit ki daf koy boole café. Nga xamante ne bu ko boolee café di ko naan, day amaat kàttanu sëyam normal normal, day dellusiwaat normal, dootul am jafe-jafe. Ndax xam nga néew kàttan ci wàllu sëy, ñenn ñi dañ naan la man samam xel du nekk sax ci sama jabar. Ñenn ñi dañ naan la mën na maa toog une semaine, 2 semaine du ma xam sama jabar nan la mel. Loolu néew kàttan la ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ naan la sëñ bi, man sama jabar bu dee préparé wu balaa pare man damay daanu, damay yëg sama bopp. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ naan la sëñ bi, man sama kaw jabar mënuma cee am une minute bu mot wala 2 minutes te daanuwuma. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Néew kàttan tamit dina waral nit ki awraam dina jóg waaye du dëgër. Ñenn ñi daleel di jàpp ba maanaam du ñu mën a ànd ak seeni soxna lu dul ne soxna si daf la may départ. Mooy awra bi day jóg waaye day laccax, day nooy. Bu jógee boo dee ñenn ñi sax dañ naan la man bu ma dee sëy ak sama soxna damay sentir awra bi day rees di delluwaat. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ naan la bu ma defee benn dootuma mën a defaat beneen. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ naan la semaine bi benn yoon laa ci mën a sëy ak sama soxna. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ naan la man sama xel sëñ bi du ci sax nekk. Yenn saa yi ngay faj ab paa mu naan la sëñ bi man dinaa toog atu yàlla duma xam sama jabar nan la mel. Loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy. Léegi nag bu nit ki dee jël sunguf su ndaw si, awra bi maanaam day gaaw a am départ, day gaaw a am érection, te bu awra bi jógee day dëgër. Boo xoolee sa jabar wala ngeen wax wax ju neex tuuti rek sa awra day jóg, te bu jógee day daal di dëgër, nga am envie, nga xam ne da ngay am envie, te boo sëy ak sa soxna di nga sëy lu yàgg, Mouhamed Lamine.
Soo xam naa da ngay téyandi rek ñu tegandi foofu, ndax li ñu war a waxtaanee ci wàllu kàttan, néew kàttan dafa bari. Kon dañuy taxaw foofu delluwaat tuuti waxtaan ci li nga xam ni soxal na réew mi, muy démb équipe nationale bu Sénégal nekkoon nag champion d'Afrique, jëloon fi coupe d'Afrique bi nga xamante ni yaakaar naa ni février ci gannaaw ñu bëri amoon nañ mbégte, waaye démb gis nañu déception bi nga xam ni mbetteel gi nga xam ne am nañ ko ci kanamu Côte d'Ivoire. Thierno, naka nga jàngatee démb équipe bi? Vraiment mën nañu wax sénégalais yi moom dañoo fanaane ci déception boo xam ni dëgg la, football moo demee noonu.
Waaw, football moo demee noonu, waaye Mouhamed Lamine, ci histoire daanaka boo xoolee c'est la première fois Sénégal tegle ñetti match yoo xamante ni yëpp da koo gagné ci poñ yu am solo. Kon tey bésub ñàkk la. Kon nag bu ñu àggee ci bésub ñàkk dañuy sant yàlla te fàttaliku démb ak bërki démb neexoon na lool. Xëy na démb bés la boo xamante ne dañoo waroon a ñàkk, ñàkk nañ, mais bu mu tax ñu découragé, bu mu tax ñu wax kenn luñ ko warta wax. Mais dama jàpp ne daal lu ñu waroon a ñàkk, ñàkk nañ ko, mais xaaruñu ko woon itam, waaye sant yàlla.
Jërëjëf Thierno, tabarkàlla ci xalaat bu rafet boobu. Jërëjëf itam, ni ñu ko waxee rek, di ñaanalaat sunu gaynde itam li ñëwaat a dàq ci kanam, ñu leen koy ñaanal ñoom ñëpp nag. Thierno, mu mel ne dañuy dellusiwaat ci wàllu kàttan ba léegi. Thierno, dafa am ñi nga xam ni da nga naan dañu naan dañuy fooye seen bopp, te fooye seen bopp boobu duñ ko tey, duñu xam lan la lu leen koy yóbbee, te buñ ko defee ba pare sax daanaka dañuy réccu, te loolu bokk na phénomène boo xam ni gaaw na ci joxe néew kàttan. Loolu est-ce que traité ko wala dindi ko ci doomu aadama bi yomb na?
Waa xam nga bu fekkee ni nit ki dafa néew kàttan te jëlee ko ci daan fowee sa awra, dang ñu koy wax, wala buñ la consulter xam ne loolu la, dafa am luñ lay jox nga di ci naan di ci diwu, nga daal di koy bàyyi. Ndax xam nga loxo dafa am dangar, dangar googu nag ngay fowee sa awra te doo ko tay, wala nga di ko def di ko tay, day dem ba day rey say sidditi awra. Léegi nag looloo waral ñu liggéey bi nga xam ne day ànd ak café, nga xam ne boo ko dee naan day defaraat sa siddit, mooy bii ànd ak café nii. Looloo waral boo ko defaree nit ki di ko naan day defaraat siddit yi, siddit yi day dundaat normal, awra bi day dundaat normal, awra bi day ñëwaat normal, te bu ñëwee day dëgër. Ndax ñu bëri loolu la ñuy jàmbat. Mais néew kàttan moo nekk loo xamante ne ñëpp dañ koy jàmbat. Mais xam nga néew kàttan ak tële du benn. Néew kàttan mooy ki nga xam ne dafa mënoon di sëy 5 minutes yu mot wala mu sëy 10 minutes yu mot, léegi mënatul a sëy sax 5 minutes bu mot. Léegi mënoon na di sëy 5 minutes bu mot, léegi mënatul a sëy sax 3 minutes bu mot. Loolu mooy néew kàttan. Léegi nag bu dee tële mooy ki nga xam ne mënoon na mais mënatul dara. Awra bi du jóg, awra bi du yëngu, awra bi du def dara. Mais ñoom ñaar ñooñe ñëpp kum ci mën a doon, boo ko joxee garab gi day wér peng, awra bi day dellu si waat normal. Looloo tax nag ñu yokk suñu doosu garab ba dem nañ ba Mouhamed Lamine garab gi duñu ko jox célibataire.
Ndax boo ko joxee célibataire mën na ko sonal, mais bu fekkee ne koo xam ne sax nekkut ak soxnaam, dafa am beneen façon jëlin bu mu koy jël, nga xam ne dina wér te du am benn jafe-jafe, mais du sonal boppam. Mais loolu si beneen caageen ab jëlin la. Léegi nag hémorroïde dina waral nit ki amee li nga xamante ni mooy néew kàttan. Bu boobaa la may conseil nit ki, bu fekkee da nga amee néew kàttan, amee hémorroïde, da ngay fajaale sa hémorroïde. Am na ñoo xam ne ndoxum siti moo waral ñu néew kàttan. Bu fekkee da nga amee ndoxum siti, amee néew kàttan, da ngay fexe fajuwaale sa ndoxum siti. Am na ñoo xam ne prostate la ñu opéré moo waral ñu amee néew kàttan. Ñooñu jëruñu ñuy ñëw ci man Thierno Chérif Sow, mënuma leen a faj. Am na ñoo xam ne diabète moo tax ñu amee néew kàttan. Ñooñu dañ leen di fajal diabète bi, fajal leen néew kàttan bi. Am na ñoo xam ne nag dañ daan fawee seen awra kese. Ñooñu nag bu boobaa dañ leen koy fajal. Am na ñoo xam ne nag dañoo tële, tële gi ñu ngi ko jëlee ci ànd ak jabaru jàmbur. Ñooñu nag man Thierno Chérif Sow mënuma ko faj. Mooy ki nga xam ne dafa séq ak jigéen te xamul woon ne jabaru jàmbur la, mu jóge fa mënatul dara. Loolu man yàlla xam ne mënuma. Bu dee da nga opéré woon prostate, jëlee ca néew kàttan, jarul ngay ñëw ci Chérif. Léegi nag bu weesoo loolu, keneen ku mu mën a doon dañ la koy fajal ba mu wér. Bu dee da ngay gént di sëy, ngay gént di yeewu gis sa tubay tooy ak yooyu, loolu rab moo koy def. Bu fekkee rab wi la, dañ lay fajal rab wi, fajal la néew kàttan. Loolooy waral nag nit ki daal di am li mu soxla ci sens yi. Te garabu néew kàttan yi bokkut ak garab yi nga xam ne da nga koy naan tey gis tey. Déedéet, boo tàmbalee tey, suba ngay tàmbali di gis sa résultat. Ndax garabu néew kàttan bi nga xam ne dalay faj te muy traitement, traitement bi dafa am àpp bu mu war a diire. Waaye boo naanee garab gi tey gis tey, na nga xam ne boo arrêté garab gi dootoo gisati dara. Kon nag garab gi da nga koy naan tey, balaa am 24 heures wala 72 heures nga tàmbali di gis sa résultat, muy ñëw ndànk-ndànk, balaa traitement bee jeex nga daal di wér péng, Mouhamad Lamine.
Macha Allah. Thierno, ci point boobu da ngay dégg sax ñuy wax la plupart, est-ce que su ma ko jëlee, am na nga xam ni parfois bu ñu jëlee garab seen bopp day métti wala ñuy miir, ndax dose bi dafay bëri, amaana moo leen di jàpp. Garab gi ak côté sunguf bi nii, ndax sans effet secondaire la, ndax askan bi tamit day baax leeral.
Waa, xam nga Mouhamad Lamine, garab gi moom yow jël nga ko fi, maanaam ñëw nga def ci émission, defati ci émission, ay nit jël nañ ko fi, jëlati ko fi ba tàyyi. Mosuma gis koo xam ne danaan la dama ko naan mënuma nelaw wala sama bopp da doon metti wala nangam. Déedéet, yàlla xam ne loolu amuñ. Ndax bi ngay boolee café di ko naan amul benn jafe-jafe, moom da ngay daal di wér, ndax ay garab yi naturel la yoo xam ne soo ko waxoon nit ki dina ko xam. Bu dee bi ngay booleeg meew di ko naan amul benn jafe-jafe, waaye bépp garab bu nit di naan léegi gis léegi, na nga xam ne sama mbokk sëriñ si ay doom lañu ci def. Moo waral boo ko naanee tey léegi gis léegi, mais bu boobaa day metti sa bopp. Mais bii amul benn effet secondaire bu ci am, te traitement bi une semaine la, 10 jours mu wér, dootoo naan benn garab te dootoo am benn jafe-jafe sëy si kàttanu yàlla.
Macha Allah, jërëjëf Thierno Chérif Sow, yaakaar naa ni borom taxawu askan wi, yaakaar naa loolu am na solo tabarkàlla. Mais parfois da ngay dégg nit ñi di wax ni Thierno ci côté traitement bi ndax cherul, ndax jafewul. Parfois da ngay gis ñi nga xamante ne xëy na yaay borom taxawu askan wi, waaye tamit garab gi ku la xool xam ni composition bi nekkul composition bu yomb, lu jafe la ci wàllu taxawaay. Est-ce que say mbir tamit jafewul, ndax ñu bëri tamit dañuy xam ne xëy na léeg da ngay xaw a jafe jot aussi itam?
Waa, xam nga ñoom xam nañ ci, ndax képp ko seetaan vidéo bi danaan la seetaan naa vidéo yëpp. Man li ma wax ci prix yëpp laay wax ci rajo yi. Traitement bi 62 000 la, ñu fajal la ko ba mu wér, doo fayaat benn dërëm. Bu dee bitim réew nga nekk, 62 000 la ak 5000 bi nga xam ne moom la ñuy jox cag-cag bi mu yóbbul la ko ci sab GP, ñu daal di koy jox GP bi mu daal di la koy indil, doo fayaat benn dërëm. Te li ma lay yónnee café nga koy boole, beneen bi nga boole kook meew, nga daal di wér péng. 62 000 la. Bu dee mag ñi 47 000 la, ndax man sama bàyyi lim ma wax loolu lay def. Bu dee ndaw ñi 62 000 la, bu dee mag ñi 47 000 la. Garab gi traitement bi benn sachet bi lañ lay yónnee, bu jeexee dina fekk nga wér ci kàttanu yàlla. Bu dee da nga yor soxna dinañ la wax ni nga koy jëlee, bu dee yoroo soxna dinañ la wax ni nga koy jëlee, mais amul leneen luñ la ciy laaj lu ëpp 62 000 bii ma la laaj ak 5000 francs bi nga xam ne moom lañ ciy teg ngir ñu jox ko livreur yi cag-cag yi ñu yóbbul la ko ci sab GP. Fépp foo mën a nekk, boo ñu joxee sa numéro GP ñu yónnee la garab gi nga daal di ciy jot ci kàttanu yàlla.
Mbokk téléspectateurs yi, li ñu dese ci waxtu taxu ko bari ak Thierno Chérif Sow, borom taxawu askan wi tabarkàlla. Thierno, mu mel ne ñoo ngi dugg tam ci li nga xam ne moo di élection présidentielle de 2024 yi. Dëkk bi nag ñëpp xam nañu daanaka 25 février faw ginnaaw bu rombee rek war nañu amaat beneen njiitu réew mu bees. Macha Allah, naka nga jàngee élection yi, taxawaayu xëy na ñu koy waxee Ousmane Sonko xalaatoon nañ day dem waaye demul, Diomaye Faye demal na ko, daanaka moom la tànn. Noo gisee mbir mi, élection yi, Amadou Ba tam nekk fi li nga xam ni daanaka président bi fi nekkoon moom la tabb comme ci bopp partem ak lu demee li ni mel, nan nga jàngee élection yi?
Élection yu gaaw a leer lay doon. Bés bu amee yu gaaw a leer lay doon. Gëm naa ne waxtu bi nit ñi di añ dina fekk lu ci bari leer na. Waaye nag man li may ñaanal Sénégal gépp, dafa jot léegi Sénégal neex, ki ko yor mën ko defar, mu am ay loxo yu bees yu mu tegu, mu doxan doxinu bu bees, dundi dundin bu bees, ndax dund bi mën a naataat. Te gëm naa ne léegi incha Allah ñu daal di àgg ci dundin bu bees, dundin bu neex, dundin bu naat ak dundin bu dal. Te loolu mu ngi suñ kanam léegi si kàttanu Yàlla.
Alhamdulilah. Thierno, fi ñuy daanele rek, xam naa foofu la ñuy daanele ndax benn question, ndax xam nañ sa jot bariwul, ndax fekk nañ la patient yaa ngi toog di la xaar ci wàllu liggéey bi, waaye itam gëj a gisanteeg yow a tax dem dañu forcé ngir ñëw def ak yow jotaay bi tey. Thierno, fi ñuy daanele rek muy wàllu tey bu ñu ko waxee tey, bu ñu nee pël, dañuy gis leen tamit seen lu bari ci côté fas da ngeen koy dox. Da ngay dégg sax ñu la ci néew kàttan sax bu ñu neexee fas da nga koy dégg, ki néew kàttan bu ñu neexee def ci lu ñu bëgg a def, wala sax ci wàllu fas bu ñu neexee def la lu ñu bëgg a def yëpp, maanaam mu nekk loo xam ne wàllu cosaan la ci wàllu jat. Thierno, wàllu woowu tam da ngay dégg ñu naan la ay fas sax dañ koy joxe.
Man yor naa benn téere boo xam ne ab tëlzëm la. Tëlzëm sama mbokk sëriñ si xam nañ ko. Loolu bu ko góor takkee si ndiggam dootu tële ci àddunaam. Billaay day am kàttanu sëy fu mu toll. Yor nañ ci yeneen ak yeneen, waaye fas yeeg jat yeeg sunguf seeg lépp mu ngi fi, wax dëgg fa Yàlla, ci bépp sangat, moo xam yuy toj liggéey la, moo xam luy dindi rab la, moo xam luy jubaatle ay nit, lépp mu ngi fi si kàttanu Yàlla, ci entre sunguf ak reen ak alquran, ndax ñun ci loolu la ñuy liggéey incha Allah.
Jërëjëf Thierno Chérif Sow, bég nañu nag di la santaat beneen yoon, muy jotaay bu am solo. Yaakaar naa ni askan bi tey ñu la gisaat tam dinañ bég, ndax gëj nañ laa gis tamit, wax nga li waral gëj a gise bi tabarkàlla. Ñu di la sant, yow yaay borom taxawu askan wi nag, borom butéel bi tam, waaye tamit borom sunguf bu doy waar bu miracle bi tamit dellu si waat na mbokku téléspectateurs yi ci at bii di atum 2024 ak Thierno Chérif Sow, borom taxawu askan wi. Thierno, lan ngay tàggatoo? Askan wi namoon nañ la nag, waaye nag nee nañ bul di gëj a génne.
Waaw, incha Allah léegi dootuñu gëj a génn si kàttanu Yàlla. Képp ku ñu Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla jubaaleeg moom ci kàttanu Yàlla. Comme ni ñu ko waxee noonu la, lépp a ngi fi si kàttanu Yàlla. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko, defal ko ñi ñuy seetaan. May nuyu sama client yi nekk Italie, Espagne ak France yëpp, maa ngi leen di nuyu incha Allahu rabbi.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, Thierno Chérif Sow, borom taxawu askan wi, mbokku téléspectateurs yi, moom la ñu fekk waat tey fii ci résidence am fii ci diwaanu Bargny. Boo ñëwee ba ci deuxième arrêt ancien Sénélec bi, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 808 24 25. Numéro boobu nag mbokku téléspectateurs yi, boobu numéro appel normal la nag, ngeen koy bàyyi xel parce que c'est très important. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ngi daanaka ci diwaanu bitim réew, numéro WhatsApp bi 78 230 10 10 mooy numéro WhatsApp bi nga xamante ni yéen ñi nekk ci diwaanu bitim réew mën ngeen ci woote, wala tam ñu nekk ci biir réew mi fii itam yitte ko ci wàllu WhatsApp, ndax bu xawee jàpp tam boo leen ko ci bàyyilee vocal, incha Allahu rabbi, boo leen ko woowee rek dina leen mën a tontu, wala itam mu wax leen seen soxla li ngeen ko soxlaa. Kon Thierno, sant nañ la, gërëm la, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, doole la defal tawfeex ak taysir, defal la najaaxa, defal la saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom itam di la ci defal ndam, di borom xam-xam macha Allah. Mbokk téléspectateurs yi, seen jotaay kàggu mag ñi la woon fii ci diwaanu baax ñi, fii ci siège bi nga xam ne moo di Thierno Chérif Sow, tax waaskan wi ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, Yàlla na Yàlla sa borom bi doo la ñuy defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.